Football nañ, joxe nañ luñ mën. Vraiment kontaan nañ trop ci équipe bi, di leen xaar nag ñu ñibbi si, ñu accueillir leen comme ça se doit. Vraiment Aliou Cissé, ñu ngi kontaan ci moom. Ñu doon xalaat ñëpp ni mënu ko, mu ngi nii, on l'a fait vraiment. Man mere woon naa Sadio Mané lool lool lool, parce que suñu occasion boobu waru koon raté, mais football moo demee noonu. Mënuñoo nekk chaque jour au top. Des fois da ngay am ay jours, des jours avec et des jours sans, noonu la quoi. Jéem a xool kan moo mën a dóor penalty, ñu leen koy jox déjà. Te gars yi dañoo daa am ay joueurs yoo xam ne ren lañ doog a ñëw ci équipe bi quoi, xamanteeguñu, mais après moom ça va quoi, parce que équipe bi gars yi yëpp benn lañ, yaa ma gën a xam.
Di am un sentiment de contentement. Tey jii nekkoon na lu ñu doon xaar depuis 20 ans ba njëkkee finalu ci 2002. Tey jii nag, 20 ans après, 2022, génération ñoom Sadio Mané ñëw tey jii indil ñu loo xamante ne yàggoon nañ ko di bëgg, yàggoon nañ ko bëgg. Donc une victoire finale, ça se fête. Moom moo tax tey jii Sénégal, foo munti dem si coin Sénégal, ñi ñaa ngi koy féetee, di am contentement bu baax a baax a baax, di ñaan Sénégal ca kaw ca kanam et que 2023 incha Allah ñu tollantiwaat ko rek. Li ko ci CAN bi moom ren moom, macha Allah, di féliciter Aliou Cissé ak l'ensemble de son équipe ak staff bi yëpp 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 yëpp. Vive le Sénégal.
Ah, kontaan dong, ndax tey jii moom Sénégal jël coupe bi dong bànneex la. Waaw, ndax yàgg nañ toog jëluñu coupe bi, tu vois, moo taxit bànneex la ci ñun daal. Yal nañu jig dong. Aliou Cissé moom maa ngi koy remercier moom, ndax lii moom bànneex la moom. Yal na ko Yàlla fay xolom rek. Tey moom amuñu dal luñ lu ma wax rek moom mooy loolu, mais yal nañu jig dong incha Allah.
Bon, en fait lu ñu war a dolli rek mooy suñu bal arrêt yi ñu ngi koy dóoral. Loolu moom soxla nañ ko trop trop. Surtout suñu bal arrêt yi moom, faaw gars yi xoolaat nuñ koy ni ñuy def ak moom waay.
Non, lii dañ ko yàgg a rêvé quoi, franchement. En tout cas man dafa yàgg a bokk sama rêve, Sénégal jël coupe bi mu ñëw fi Sénégal. Est-ce que yaa ngi comprendre? Instant bi yëpp mu am mooy faire la fête, xam nga, bàyyeeku, bëggee, kafre lépp. Est-ce que yaa ngi comprendre? Loolu lañ am instant bii nii, amuñu leneen, bëggee rek, bëggee.